ملكت بفضل الله ما كان يسعى وزين من قبل بالمنتقى. ملكت بفضل الله ما كان يسعى وزين من قبل بالمنتقى. ناني بلا الواد مسرة من الله والمختار والبسر من
Yaakaar naa ne li mu wax rek moom sëñ Omar Karaw Niass mu nekk jàmbaar, wax dëgg Yàlla. Jërëjëf Mbacke, fan yi yëpp muy at yi yëpp yaa ngi fekkee lu am solo lu ñuy def fii muy Bamba Day édition 2024. Yow nag bi nga ñëwee nga yokk ci lu am solo, gën a dajale ndaw ñi, waaye daf di liggéey liggéey boo xamante ni mi ngi ci suuf te loolu nit ñu bëri gisuñu ko. Kon tey bu ñu la amee fii mbégte la, sant Yàlla la. D'abord ñu ngi lay ndokkale, waaye tey ban yëg-yëg nga amat ginnaaw bu ñu fàttali ko waat bis bu am solo bi ren nag nekk 36e édition? Bisimilah.
Awazanillahu mina sheytaani waxaadali menafel awtaani. Tur bi Maam Thierno Mbacke imam la, teew fi ci ndigalu Cheikh Ahmadou Kara Mbacke Noreyni mi sunu kilifa di sunu wayjur ak ci turu diwaan bi yëpp. Murid ñu ngi lay ziar di la jox sa wàccuwaay.
Ah, si Mbacke waaw.
Question bi nga laaj lu am solo la. Yaakaar naa ni képp kuy ab jullit mbaa ngay murid mbaa ngay ku bëgg lu baax yaa ngi yëg dara tey. Li nga yëg mooy jaamu bi Yàlla bu doon liggéeyal boromam, boromam fay ko.
Dëgg la.
Ni ko Cheikh Ahmadou Kara wax ni Ahmadou Bamba mooy ka nekkaloon Yàlla ba mujj gi bur Yàlla nekkal ko. Nekkal goo ko Yàlla nekkal na tey moo ko may ndam lu rëy lii ñuy dox di sant Serigne Touba. Ndax moom de ay noonam dañ ko génne ca réewam, tàqale ko njabootam, sonal ko te tooñut waxu defut lu dul rek doon jaamu Yàlla buy liggéeyal Yonent bi alayhi salaatu salaam. Mu ni xusuur yi xalat wala ahlu tanit axaani tafaaraxat li mat lazi anhul madi wa xasiru. Ñu génne koy këram, sonal ko, buntu xataal ko, waaye boromam fayul ko fay ko. Dafa wax ni dañ maa tooñ ma muñ, ñu fayul ma fay ma. Pay googu nag moo nekk nii. Kon nag dañuy sant Serigne Touba rek, ndax lii ko xam dara rek du la bett du la jaaxal. Ñaanal Cheikh Mamadou Mourtada góor Yàlla suñu borom fayal nu ko. Ndax Cheikh Modou Kara wax na ko feneen ni Bamba baaxu baaxin ba daj ne àdduna, foo dem murid yaa nga naan Bamba woote na. Woote Serigne Touba boobu nag moo indi ñëpp. Ñu ci santaat ku tedd ki bu baax a baax. Waaye nag du nu jaaxal li ma ko waxee léegi, ndax la ma waxoon borom daaru mootiq, loxoom ndeyjooram ba, taalibeem ba, xaritam ba, soppeem ba, ni ko Ceerno, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko dinaa daj àdduna ba fooy lamb daj ma. Loolu yaakaar naa ni nee na maanaam fës na ba àdduna xam ko. Ñu ngi ciy sant bu baax, di ñaan sunu borom fekki leen ko ay at yu bëri te yàggal fi Cheikh Mamadou Mountakha ak sunu kilifa yëpp, di ñaanal Cheikh sëñ Mourtada, sëñ Mamor Mourtada, taxawaayam bu rafet, sunu borom gën ko dëgëral, gën ko kattan.
Mu mel ne liggéey bi du taxaw, ndax bu ñu paree ci Bamba Day bi rek ñu ngi waaj itam bis bu am solo muy 18 safar.
Waaw, balay boobu sax ñun tey ci guddi gi dañ tey dañoo woote tey bisub sant sargal delloo njukkal Cheikh Ahmadou Kara Noreyni.
Macha Allah, yaakaar naa daaw tam defoon ngeen ko.
Defoon nañ ko ak daaw jékk, ren la troisième édition bi.
Macha Allah, te loolu day continuer bu soobee Yàlla.
Bisub incha Allah, bisub sëñ Touba buñ ci tuddee Cheikh Ahmadou Kara yàlla na, ndax moom ba muy jug naan may xajub sëñ Touba, may gàndeeg sëñ Touba, may soldaaru Serigne Touba, loolu yaakaar naa ne booba yàgg na. Boo bindoonum leeta tey bind ci soldaaru Serigne Touba, këram dong la jëm. Kon nag buñ fi wootee bis ndaw ñëpp di ko béggee sopp ko ngir ku tedd ki, loolu lu jaadu la, lu yàlla la. Kon ñu ngi leen ci woo di ci woo jullit ñëpp.
Jërëjëf Mbacke, kontaan nañ, jërëjëf.
مفاتيح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة.